Naa tëralin bu bees yi aar suñuy constitution, la paix civile au Sénégal, Yewwi mooy sa mission. Yewwi Askan Wi, injustice lay xeex ak élection locale yi, bu kenn tiit, day jeex. Sàmm suñuy àq ak yelleef, wareef ci ku mu doon, Sénégal ñi la mérité. Jàmmi réew mi lu koy dooleel mooy Yewwi, buum bi ñu yeew suñu baat.
Ah, ñun am nañ seetlu ni askan wi yàgg nañ ko xeex, nañ jubal liy dëngal suñu réew, teg gouvernance bu leer, mooy saxal état de droit yi ci anam bu sell, sàmm alalu askan wi, def ko ci teel, ndax am nañ seetlu ni géopolitique bi ak koom-koomu réew mi demul depuis 2012 ba léegi. Ngeen ni cell takku jóg la libéré victime yi rek moo ñu tax a jóg. Nañ Yewwi Askan Wi jóg ci liggéey bi, fipp jot na.
Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Ay, ñoo leen jéem a manko te xeex ko. Nañu Yewwi Askan Wi. Ay, ñoo leen jéem a manko te xeex ko. Nañu Yewwi Askan Wi.
Ñoo ngi jëm ci élection locale yi, tabb maire gox goxaan yi, woote jàmm, suñu doole, suñu carte, yërmande ci mettitu askan wi, samp collectif bu mat sak sauver suñu Sénégal. Ah, bàyyil na law jóg sa lal.
On fait pas de la politique tape à l'œil. C'est vrai que dañu ko xumbalaale nag, mais en même temps aussi on veut continuer le travail de porte à porte, sensibiliser nit ñi. Donc na ñëpp jënd flyers yi, jël flyers du moins, bu kenn bàyyi benn kër. D'accord, voilà. Atia, comme ni ma ko waxee, Fatiha, salaatu Fatiha, ñu def ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, bismillah.
Sama doom la ca kaw ca kanam, maa ngi ci de, maa ngi ci liste bi.
Di la jégalu bu baax nag.
Sopp maram rek nag ma Jeex na.
maa koy téye de, Mame Diarra. Saa yoo ko gisul rek, xamal ni moo ngi ci liggéey bi. Ah, kon nag waa sant ba teel a yeewu, teel a jóg, teel a voté ji.
Teel a wote ji.
Waa si Diop, maa ngi leen di nuyu aussi.
Ñun
Teel a jóg, teel a yeewu, teel a.
Ñu leen xamal ni képp ku bëgg changement, képp ku bëgg changement ci dëkk bi, xamal ni Yewwi Askan Wi mooy changement. Képp ku voté Mamour Diallo wala Moustapha Diop, xamal ni bëggoo changement. Waa Louga, xam leen ni changement.
1 milliard 400 millions lañ voté Moustapha Diop. Ay adjoint maire am ñu 20 millions yi pour carburant.
May leen ma. Par contre gars yi dañuy jàdd, dañuy jàdd, def leen, dañuy respecter itinéraire bi nga xam ni moom la ñu la préfecture jox, ñoo ñu koy jox. Mais loolu amul solo, loolu amul solo. Xam nga lan moo am solo? Xam nga lan moo am solo?
Yéen ñi si kanam, ralentir leen.
Yewwi Askan Wi, la jeunesse Yewwi Askan Wi, ralentir leen. Yaay booy, war ngeen a xam ne ñii seeni doom. Vive la jeunesse! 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 Ñun kenn jënduñu. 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 Ñun kenn jënduñu.
Lii mooy la jeunesse engagée.
Ñu rafetlu seen mobilisation. Di leen ñaan, di leen ñaan le 23 de voter massivement pour Abdoulaye Ndiaye, pour la victoire de la coalition Yewwi Askan Wi au soir du 23 janvier. Restez mobilisés. Ñu fal suñu maire Abdoulaye Ndiaye, fal Cheikh Tidiane Sarr au conseil départemental au soir du 23. Bonne continuation. Restez mobilisés. La victoire est proche, Inch'Allah. Merci beaucoup, monsieur le maire. Merci, monsieur le président.
Taxawal na leen animation.
Gis nga lii de, ah, donc patriote dajeeg ñun ak cortège bi fekk ci station bi, nañ ko solal plein, nañ def plein ci oto monsieur le maire. Kenn jënd leen, dañoo engagé. Lii mooy les patriotes, macha Allah.
DJ, mobilisation bi am na ñoo xam ne buñ ko gisee tey, ma ni DJ, mobilisation bi am na ñoo xam ne buñ ko gisee tey dinañ xam ni dama bëgg wax ni tey am na ñoo xam ne buñ gisee lii, suñu wéetee dañuy xaru, suñu wéetee dañuy xaru, suñu wéetee dañuy xaru. Allez.
Baaxoon yaa ngi feex bay si.
Waa jeunesse bi, kan moo leen di yeewi? Kan moo leen di yeewi? Kan moo leen di yeewi? Baylaat yaa ngi yeewi. Jeunesse bi ku leen di yeewi. Baylaat yaa leen di yeewi.
Incha Allah, képp koo xam ni justice ñor na la, lu baax ñor na la, képp koo xam ni bëgg nga li fi nekk ci jële jóge fi, le 23 incha Allah na nga teel a jóg, teel a voté ci, ñu teel a fêter suñu victoire. Kon gars yi, ngeen préparé wu. Demee nag incha Allah, message bi ñuy jàllale mooy demee.
Déglu leen.
Ñi amul, ñi jotagul seen pièce d'identité, demain samedi campagne amul, campagne day arrêté ci kanam, mais na ngeen dem récupérer seen pièce d'identité, na ngeen dem récupérer ko préfecture, parce que am na ñu bare bare ñoo xam ne jotagul seen pièce d'identité, y compris man mii di wax doyen Lamine. Sama pièce d'identité dañ ko téye comme ñu téye pièce d'identité xale yu bare bare bare. Loolu dama ko bëgg a wax ñu ne suba dinañ ko jël si waat, ndax tey demoon nañ ba ñun ñu ngi ci yoon bi, mais suba dinañ ko jël si avec la presse locale incha Allah. Demain su ma jotul sama pièce d'identité, dinaa ànd ak jeunesse bi yëpp dugg bi préfecture. Xam naa ne dañoo engagé leer na jeunesse bi. Demain yéen ñi ku wax sa carte d'identité nekk fi, ni nga woote taxaw ni leen jox leen ma seen pièce d'identité, parce que ñoo ko tey dégg ko. Noonu lañ téye jeunes yu bari. Ci jeunes yooyu nag lañ ma boole woon te yëguñu ko. Bu ko xamoon dañ may gaaw a jox sama pièce d'identité. Ci ngoon ba léegi ñu ngi gaawoon pour génnee ko, mais suba dinañ ko jël si avec la presse locale. Wala bëggoon a lancer.
Kon suba rendez-vous. Abdoulaye Ndiaye, je crois que le 23 incha Allah yuuxu dina jóge fuñ ko yaakaar. Loolu nag pour mu mun a am message bi na ñëpp jëli seen carte d'identité. C'est une exigence, c'est pas une demande, exigence la pour que le maire puisse recevoir sa pièce d'identité, pour que toute la jeunesse lougatoise puisse retirer leur carte d'identité, pour que inchallah le 23 xale xaalis ci suuf, xale xam-xam ci kaw, xale xaalis ci suuf, xale xam-xam ci kaw, xale xaalis ci suuf, xale xam-xam ci kaw.
Jeunesse bii moo mën a développer dëkk bi. Jeunesse bii moom ngay mën a ñaan demain boo ñëwee ci maire bi, ñaan leen samedi, ñaan leen dimanche, ngeen leen ñëw leen ñu ànd defar dëkk bi, ñu génn pare dëkk bi te duñ la laaj dërëm. Loolu nag nañu ñoom ñu xam ni du jeunesse bi kese, mais c'est toute la jeunesse lougatoise. Jeunesse bi yépp dañoo déterminé wu pour le changement. Ñi nga xam ne ñoo ngi may dégg te teewuñu fii, nañu xam ne ñun bu ñu engagé woo, bu ñu jiitalee, du suñu xam-xam bu bari, du suñu alal ju bari, mais dañoo xam ne mbir mi mbirum jeunesse bi la, parce que mënuñoo nekk ci dëkk bu nga xam ni 70 % de la population ay xale lañu, ñuy bàyyi ay mag ñu ñuy jiite di ñu wax li ñu war a def. Moo tax ñun mag ñu ñu àndal, ñu ci mel ne ñun doyen Lamine, ñoo ñëpp xam-xam fuuf, mais dañu ni laat jiitul ndax nga mën a wax ak xale yi, wax leen lu ñu dégg, ndax yéen a bokk génération, yéen a bokk ay jafe-jafe, yéen a bokk vision, yéen a bokk aussi li nga xam ne moo leen naqari ci dëkk bi. Kon yéen a ko mën a àndandoo bokk ko xale yi faj ko. Kon nag la jeunesse, xam leen ni mbir mi seen mbir la te amuñu deuxième chance. Lu mu waxee loolu mooy suñu bàyyee gars yi jàll, Macky Sall dina laaj troisième mandat, te pétrole Sénégal bi ngeen di dégg, bu soobee Yàlla dina mel ne ci yéen oru Sénégal bi. Sénégal or bi yéen ñëpp da ngeen koy dégg, dégg rek ngeen ci am. Bu ngeen amul détermination nag jële fi gars yi, pétrole bi dana mel ne or ba. Su ngeen amul détermination jële leen fi jikko yu bon yi nga xam ne ñoo ngi koy xeex, muy lu mel ne góor jigéen yi, dina gën a wéy, ndax Sëñ Mountakha wax na, xalifa yu baax yépp wax nañu, ñu ni leen du ci dal, faalewul leen, tubaab bi la ñuy liggéeyal fii, kenn du fi laal benn loi. Ñu rejeté ko, yéen ñëpp ngeen koy dégg xam ko. Kon nag am leen fulla ak fayda ba le 23 incha Allah. Waxuma yéen parce que yéen xam naa ne seeni voix moom ñun ñoo ko moom, mais mbokk yi, dëkkandoo yi, dëkkaat yi, quartier yi, ngeen taxaw fexe ba ñu voté Yewwi Askan Wi, mais aussi ngeen sécuriser seen vote, c'est-à-dire que bu ngeen voté ba noppi, ngeen taxaw ci quartier ba, taxaw ci wetu école ba, def comme ñoom ni ñuy def,
Bu ko defee ngeen yor bulletin yi di ko wan ñi nga xam ne ñu ngi ñëw di voter. Ngeen taxaw ci wet école yi pour sécuriser seen i vote. Ñoom nag recruter nañ ay nervi yoo xam ni ñu nga jóge ba Ndakaaru wala jóge ci yeneen dëkk. Yéen nag xam leen ni buñ fi indi ay nervi aussi, yéen xam leen ni fii seen dëkk la te fii yéen a ko moom.
Fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom.
Un jeune comme lui, muy Serigne Abdoulaye Ndiaye, cette jeunesse là ñoom la Yàlla nar a dogal, incha Allah, ñu jële fi ñii nga xam ne nekke wuñu fi lu dul mbumbaay, nekke wuñu fi lu dul fo, nekke wuñu fi lu dul sàcc xaalis, nekke wuñu fi lu dul sàcc ñuy terrain di ko jaay. Il est temps, je crois que il est temps ñun ñëpp ñu am fulla, am fayda. Yéen waa Téere, xam ngeen ma, su ma doon wuti alal damay dem ànd ak ñoom, waaye man alal gisuma ko. Su ma doon wut poste damay dem ànd ak ñoom, waaye man gisuma loolu. Li ma gis mooy intérêt de la ville de Louga. Intérêt bi nag nekkul ci xare xaalis. Ma ni intérêt Louga nekkul ci xare xaalis. Xam nga fu mu nekk? Ci xare xam-xam.
La campagne est terminée. Ce qui reste maintenant, c'est de concrétiser tous les efforts que nous avons faits pendant 14 jours par un vote massif pour le changement tant attendu par les populations de Louga. Ñu leen di ñaan ngeen def ko. Je demande, je lance un appel également aux représentants des bureaux de vote et aux mandataires de veiller sur la sincérité du scrutin. La ñu fexe ba bureau de vote yépp ñu sécuriser ko, sécuriser la victoire pour que dimanche ci heure bi, man ak Abdoulaye ak Lamine Gueye ak tous les leaders, qu'on fête notre victoire. Vive la coalition Yewwi Askan Wi! Ñuy sant leader yi nga xam ne nii ñoo nekk au niveau national, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu baaxee cette coalition: Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, président du PUR, Serigne Mansour Sy Djamil, bés du ñàkk, monsieur Khalifa Ababacar Sall, Taxawu Sénégal, monsieur Ousmane Sonko de Pastef, Malick Gakou, Grand Parti, et les autres leaders, Cheikh Bamba Dièye, FSD/BJ. Merci à ces leaders, merci aux leaders locaux de Yewwi Askan Wi, merci à la jeunesse de Yewwi Askan Wi, merci aux femmes de Yewwi Askan Wi. Vive la coalition, vive monsieur Abdoulaye Ndiaye, vive monsieur Cheikh Tidiane Sarr. Rendez-vous est pris le dimanche pour une belle victoire, Inch'Allah. On a commencé par des prières, on va terminer par des prières. Ñuy ñaan ñi fi nekk ñëpp, ku ne jàng Fatiha, jàng salatu ala nabi, ñu ñaan Yàlla mu defal ñu ndam lu sedd guy et que le meilleur gagne. J'appelle que on doit voter tranquillement, sans violence, sans violence. Nous nous appelons à la non-violence. Nañ ko def ci jàmm, def ko ci dal, def ko ci teggin, que le meilleur gagne, et le meilleur, c'est la coalition Yewwi Askan Wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi defal ñaan.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yewwi Askan Wi,